Dalee sax sante ko Yàlla, parce que fu mu la dalee xale nga. Mais am na fu mu la doon dalee, fu mu la doon gën a dalee ci làmb lay gën a métti ci yow. Mais looy wax ñi nga xamante ni Koña 2 lañ bëgg, ñi nga xamante ni Koña 2 la ñuy wër?
Oh abo mën nga ko bàyyi mu àggali tuuti. Waa demal demal ba pare.
Non mais Fatma, boo toogee.
Mu àggali aca demal ah.
Ci loolu laa la expliqué. Man dama ne ménagère yenn saa yi ah day def fët ci mbër mi, yaa ngi may dégg?
Ah ah.
Parce que tey yow munoo dag 10% yi jàmbur. Léegi yow am fooy fu mbër mi toll, yaa ko naan nii la. Am na combat bu ñu ko waxee mbër mi sax, même mbër mi non.
Bëri souvent dañuy laa xam ah.
Bëri souvent.
Man sama combat, man sama combat, ah man dama doon xëccoo, ku ma woo dama laa wool Sewru.
Oui.
Mais xam nga seen du ci sëw.
Waaw, très bien.
Waaw, seen bi ci Sewru, non, seen bi yoonu Sewru nekku ci.
Abo waaw, loolu laa bëgg nga wax ko.
Ah non non
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
kay, waaw.
Mais adversaire bi yoonam moo ngi ci.
Ah ah, ndax la
Non, adversaire bi yoonam newul.
Non, dafa ndax non
lu si yoon da cee xam.
Ah, seen bi xam nga ci yow yaakaar la.
problème adversaire, man am na adversaire yoo
Seen bi yow yaa promoteur bi.
Adversaire bu bëgg a bëre daal lu si yoon.
xam ne bu ma dafa ndax am na adversaire yoo xam ne yow bu la ko proposé, yow mbër bi, ménagère bi moo la mën a sauver ne kii sama mbër bëriwut ak moom.
Ah,
Kon promoteur bi kon du ci sax insister.
mais est-ce que tamit joxe sa accord ne dangaa bëgg a bëre ak moom?
Nañ waxante dëgg. Non, man ku ma woo dama naan wool Sewru. Yaa ngi may dégg? Sewru xam ne ñi ma mën a bëre, Sewru moo ma yar ci bëre.
Ah.
Mais làmb tollootul foofu.
Waaw, comprendre nga?
Xam nga lan mooy problème bi? La problème en est que mooy Weuz Diambar.
Ci jamono yooyu noonu man adversaire dama am problème adversaire.
Dëgër bopp yow fi dara.
Man am na ay mbër yoo xam ne ñu ngi fii di toj, proposé ma leen grand combat jamono yooyu ñu daw bañ. Yaa ngi may dégg? Man ay ñoom Seko Balde, ay ñoom Talfa, ñi ñëpp nii lañ ma defoon.
Seen
Yaa ngi may dégg? Ñoom ñëpp dañoo bëggoon a bëre ak man, fu ma taxaw ñu fekk ma fa. Comprendre nga? Mbër yi ngay gis nii ku ci bëggoon a bëre ak man amul, ñoom ñëpp. Barke dañu naa jëg mbër stade ba tey mu ne dama war a jël ñu bëri te wooy xew nii du ma tudd seen tur sax.
D'accord.
Yaa may dégg? Mais lamb ji dafa toll foo xam ne nii bu ma xamoon ne lamb nii lay demee, sama carrière du demee nii.
Ndeysaan,
Xam nga lamb ji guddi yi ngay door a xam ne lam naxante la, mais guddi yi affaire guerre yi nga doon teg.
dëgg la.
Man ay mbapati tournoi yoo xam ne da ngay dóorante ba fajar.
Abo gars yi nee nañ nga bàyyi Koña, nee na scène bi da leen amal importance ak scène bi internet bi nee na scène bi nee na nga ñëw ci scène bi, ndax nee na Koña dafa révélé lu garaaw. Nee na lan moo tax Koña di nangu ñu koy jox scène ak lan mooy motif bi, dafa am lu ñu ko joxoon pour mu takk scène bi. Abo il faut que loolu nga kii nga ñëw si ah.
Non, xam nga tey moom ñëw na ci Sóoru Fall di wax waxu seen bi, mais seen bi yoonu Sóoru Fall newu ci.
Non, yoonu si ruwaan ci seen
Seen bi moom la ak Jamaïcain ak
ak Moor bu parcelle boole ko ci Moor ci ñi ma ci la bokk.
non, man ñooñu
Mais nee na ñoom nee na lan lañ ko wax ba mu nangoo takk chaîne bi? Yow lan lañ la wax ba nga nangoo takk?
Lu la wax ci suuf quoi.
Waaw
yow déjà balaa taxaw xoolal,
Waxuñu, xam nga luñ ma wax?
waaw
déjà balaa ngay dem, yow ñaata kilo nga woon boobu?
Man
Ñaata kilo nga doon posé boobu?
76 kilos.
67 nga takk seen bi.
waaw.
Ma dolli seen ab 7 kilos muy ñaata? Calculé.
Maa ngi jóg dem. Mais abo doo bàyyi kii ak seet bi.
Non, lu garaaw laa lay wax.
Mais abo ñii nee luñ bëgg abo pour Yàlla.
Barki
Non abo pour ruube waaye abo.
non, boo nekkee xale am foo toll ci làmb da ngay yaakaar àdduna bi ku taxaw yaa ko man.
Mais moo
Voilà, non, yow doo
Billaay
mais Koña waaw.
Koña, yow da nga yaakaar ne même bu la ëppee 100 kilos war nga ko mën a daane.
déggoo li ma la wax, man gëm-gëm du ma am sama àdduna, man sama life, man loolu sama gëm-gëm la. Man lépp lu may dem gëm-gëm laa ci demee.
Non kii day révélé lu garaaw abo pour kaañoo kii waaye.
Billaahi waaw.
Mais Koña lan moo wundu takk chaîne bi? Dañ ne la danga koy takk ñu doole la cachet wala ñu am lu ñu la jox wala.
Du dama ne du sax kaddu du dolli, dolliwuñ ma fukki dërëm lu xanaa li ma jënd seen bi.
Waaw, léegi lan mooy motif bi, motifu chaîne bi?
Mais seen bi xam lan moo ko waral?
Ah
Ah boobu maa ngi ne ci dynamique victoire, yaakaar kenn mënu ma daan.
ok,
Première bi waa dafa ndang rek. Deuxième chose bi, Mor bu wootee bu coupé, Jamaïcain woote appel vidéo, appel WhatsApp, appel ni Papa Sow woo ma.
waaw, pour convaincre la pour nga mën a soit.
Waaw, Papa Sow woo na ma ci de, mais Papa Sow moom yëgul woon seen bi moom, mais dama woo ne ma Jamaïcain ne combat bi dafa bëgg a yàqu, te lii si suñ combat yi ñaari combat ji yaakaar naa Kaani Sadam sax ci la woon a bëre bu combat bi dafa yàqu.
Waaw,
Ñaari te jamono yooyu nag boo manqué ay combat lam ji du am.
ñaata nga jëndee chaîne bi?
Am na règlement bu fi amoon comme ay chaque combat bu manqué combat yi dañ koy annulé, dañuy annulé lam ji spécial. Comprendre nga? Léegi nag après ci lañ ma woo ci wàllu seen bi ne ma combat bi bu yàqoo du baax parce que drapeau bi doomu père bi lañ ko tuddee.
Gaa yaa ngi dee. Ah waaw,
Xam nga expliqué, yaa may dégg? Léegi man tamit ñu man ne man noonu man bëréew ma, man ne man bëréew ma, ma bañ.
te ba fekk nga lekk avance ba pare.
Boobu fekk na ma lekk avance bi, seen bi seen si laa ko takkee.
Wala moo tax.
Xam nga Colobane ba Léopold, xoolal loolu nga def nii nara.
Mais ñaata nga jëndee chaîne bi? Ñaata nga jëndee chaîne bi? Ñaata lañ la envoyé woon xaalis?
Dañ la wéef.
Xaalis ñaata lañ la envoyé woon ci xaalis?
Waa yow loolu dafa ma sax 5000 nga naan ma sept sept, xaw ma 5000, xaw ma 5000, xaw ma 8000, xaw ma côté yooyu. Ndax seen bi mu ngi motoon ay 7 7 7 kilos daal, 7 kilos laa takk sama ndig di mel ni ko takk ay ndombo.
Koña yaa waaye di waaw. Tonnerre yëgoon na ko, tonnerre yëgoon na ko, tonnerre yëgu ko woon.
Tonnerre yëgu ko, tonnerre may bu sax ba CNG moom sax yëgu ko, parce que moom bolo bàyyilaat bi ma sol maara day taal ni mu toll yaatoo na nii.
Yaa ma waaw. Ah, léegi nga yéeg ci balance bi.
Comprendre nga? Ma dem presse, Jamaïcain moo ma assisté naan Jamaïcain moo woo Njàmme ne ko waaw da ngeen bëgg a yàq sama combat yi comme coowam yooyu muy def rek.
Waaw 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 waaw.
Waaw, da ngeen bëgg a yàq sama combat yi parce que Koña lii muy wax ni yow jàmbaar li ngeen di wax moom la ëpp Koña ëppee ko.
Maa ngi dee.
Expliqué tak.
Gaa yaa ngi dee.
Léegi gars yi ne ko léegi kon na booy bi ñëw kon peese wu ji. Après ci la ma xelal loolu nag moo Mor Parcelle, xam nga ay paa lañu ñoom ñaar, dugal ko sama xel mi yàq sama live.
Waaw. Abo ba reetaani. Waaw waaw.
Ñoom ñaar lu ma dal ci lam ñoo ma ko teg. Bu leen yeboo nag ngeen jéem a gën waat nag sama carrière yéen a ko yàq.
Léegi après yow bañ la pesé ba nga génnee ci chaîne bi, waaye ñoom lan lañ la wax ci chaîne bi après?
Ah Ci seen bi.
Ci chaîne bi Waaw.
Léegi ñu dem, ma dem seen bi, loo xam ay findi fer laa ko takkee.
Waaw.
Nii ay findi fer ba seen bi du yëngu, du ma nangu mu wax kalang nii yëngu.
Léegi ba nga taxawee ñu lay pesé.
Sama yi toog naa ay 5 jours, ay seen lay marqué ay seen sama wet yi.
Léegi ba nga taxawee ñu lay ba nga taxawee ñu lay pesé, awo may ma, ba nga taxawee ñu lay pesé.
Fall, bàyyi jàmbur waaye.
Waaw.
Léegi ba nga taxawee ñu lay pesé, yaag seen bi nan nga doon téewee seen bi? Da nga doon téye pour bañ wadd?
Non, seen bi du wat parce que dama ko comme ça seen bi comme boo ko lokkee ne takk findi fer laxas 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 def fii gi boo sama jumbaam bi mënu ma woon sax noyyi sax bu baax.
Waaw. Uy sama ndey, kii dee na. Waaw. Waaw. Léegi après bañ la pesé ne la baax na.
Sur dama ne Tonnerre day daw ba ci autoroute bi, bëgguma wax Tonnerre li xew, te bu ma demee ba ci autoroute bi dama ko taxawal, maa ngi dee, mais ma muñ ko rek.
Waaw. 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 Ah.
Tonnerre lu bu xawee taxaw sax freiné moto bi, ma ne ko Tonnerre yokkal sa tànk, yokkal yokkal.
D'accord. Léegi yow.
Tonnerre di dawal moto bi, bi ma eggee nga ma tikkee ko, bi ma pare ma demee entraînement, sama fii dafa bañ complètement.
Léegi ñoom lan lañ la wax après ñoom ba nga tekkee chaîne bi ñu ne léegi combat bi baax na?
Léegi bi nga bëree ba pare
Léegi ba peese ba pare mu ëppee ma xaw ma ay li ma ëppee bariwul, comprendre nga, mën a tut 15 kilos, xam nga dañu ne bu la ëppee 15 kilos rek lamb ji du am.
Waaw.
Léegi woo jàmbar ëppeetuma 15 kilos, léegi après ñu ne waa lamb ji mën na am, voilà.
Waaw.
Léegi nag ñu naan boo jógee dañ lay jox grand combat, xam nga boobu waaw dañ lay jox lii boobu maay sama dynamique jàpp ne maanaam xam nga après kii dama koy jéggi jàll affaire yooyu noonu.
Waaw. Ah, loolu lañ la naxee woon. Ndeysaan. Bëri ndaw yi sonn nañ. Léegi ba la wës daanee après yow lan nga leen waxaat? Ñoom woo nga leen.
ñoom
Waaw du bàyyi dégg nga bu ma wax daanee après laa leen woo ku ne naan ma waaw nii xam nga après dañ lay joxaat combat yu baax booba ba léegi,
Luñ la waaw. Ba tey.
ba léegi nii
comprendre nga.
Léegi am nga si jàngat?
Non bu non loolu laa gën a rëcc sama live, loolu noonu laa moo ma gën a métti ci li ma jot a dund ci làmb.
Ban jàngat nga ci am après?
Yaa may dégg, parce que man xam naa li ne ci man Fatma Dia benn man damaa am fit, damaa mën a bëre te damaa dëgër bopp ci bëre.
Billaay mën nga bëre loolu xam naa ci dara sama fils.
Xam nga nit ku dëgër bopp man noonu laa mel, barke alxuraanu kat man nañuy daje ci làmb. Ah maag Tony bi ñu daje dama ko ne ku gën a dëgër bopp maag yow yàlla na daan ki nga xam ne tey maa la gën a dëgër bopp fuuf.
Ndeysaan.
Iba Mar fii dañoo giita ngaas bokku ne
D'accord.
champion yëpp la bëreel,
Non, kii di mbër champion.
yow ay Omar Jalang bi ma leen daan drapeau si man kese maa leen daan, kenn daanu leen, barke
champion yëpp la bëreel,
Kii mook Franc ñoo doon fanaan benn
alxuraan.
champion yëpp la bëreel,
néeg. Mook Franc ñoo doon fanaan benn néeg.
Yaa may dégg, wallahi asim.
champion yëpp la bëreel.
Champ dëgg la, dëgg la.
Mais lamb day toll foo xam ne nii, ah da ngay toll foo xam ne nii maanaam doo xamul ne lamb nii lay demee quoi, mais boo xamul ne nii la lamb ji demee kon man damay naxante comme ñëpp.
Dëgg la.
Man doon ma fi doon proposé ay tafaagay tarabaxaar jamono yi ay combat yu nooy, man leen déedéet, man boobu affaire guerre yi ak mbapat yi bëri dóor yi ma doon dem, ma ne man jàmbaar laa quoi, man champion laa, am na yoo xam ne combat yu nooy yoo xam ne du ma ko bëre.
D'accord. Aha. Macha allah.
Léegi
Léegi instant bi carrière bi fu mu toll?
Voilà, est-ce que pare nga pour ñëwaat?
Carrière bi est-ce que léegi pare nga pour relancer waat?
Est-ce que yaakaar nga ne mën nga rattraper li nga xaw perte?
Bu baax man déggoo man am naa tur ci lamb ba pare. Lamb li ci gën a jafe mooy tur, comprendre nga. Lamb bu la lamb xamee amateur yi xam la, foo gën ñu ne diwa nga ne li ci des neex naa gérer mooy leen nga tegle victoire. Te lamb ji instant bi benn victoire rek boo ko amee dañ naan booy bee fi ne. Lamb ji foofu la toll.
Dëgg la, dëgg la.
Man dama bëree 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 ba tas te kenn waxut booy bi lii comme ni ñuy xalamale gars yi di leen riit. Xoolal xoolal lii, xoolal lamb ji léegi wala ni mu yombe. Da ngay daan ñaari combat ah champion la te benn combat neex a préparé, comprendre nga.
Mais parfois nag ñu ne doo entraîner, dañ lay reprocher côté entraînement bi loolu.
Fatma Dia man dama dem sama live, man toll naa ay moment yoo xam ne li ma doon dund man ak yàlla kese ko xam.
Ah.
Man Fatma sama yoon dafa tardé, barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Man dama dëgër bopp de, man sama yoon moo tar, dafa tar ci benn côté. Man benn man du ma wax nit sama soxla, man dama rëy, man noonu laa mel naturel.
Ah. Ah.
Man comme ça, comme li nit di dem comme di man du ma dunguru doomu aadama, du ma ndii ko nit, du ma dem di xool nit ngir dara. Man noonu laa mel, dama gëm sama bopp. Man bu ma yoroon 100 francs, sama 100 francs yi noonu laa gëm, moom laa doyloo.
Mais est-ce que joxe nga cër bi?
Man
Parce que est-ce que nekkul tamit sa cër kese doy? Ndax gis nga Koña, yow ni nga meloon ci làmb, xale yi tey ñu bari da nga dégg daal yi teel koo dégg kon ni ko kii waxee succès bi. Mais tamit est-ce que Koña dëgg-dëgg joxe na cëram? Ndax est-ce que tey ñàkk joxe cër indiwu la lii? Ndax tamit mënoo nekk ak sa manager doo communiquer ak moom, di def ay affaire parfois ci suuf yoo xamante ne kenn du yëg. Est-ce que tamit si c'est à refaire sa carrière, est-ce que nekkul tamit d'une part yow yaay pénaliser sa bopp?
yëg si
Non, comme damay joxe exemple, est-ce que pénaliser woo sa bopp?
comme
Joxe cër, est-ce que réellement joxe nga sa bopp?
man ñi ma war a jox cër mooy ñii may àndal nii, te ñii ma man ñii laa àndal nii ay ñoom Thiaw Star ak waaye yow ñoo ñooy sama lépp.
Est-ce que joxe nga sa bopp? Mais est-ce que jox nga leen sa bopp?
Kuy waxaale sa combat si kan lay?
Man samay combat, man aw ma koo xam ne nii mooy intermédiaire ak sama ménagère, aw ma ko. Man samay combat sama ménagère moo koy waxaale bu ñu waxee combat wala mu jékkee-jékkee. Man samay combat heureusement samay combat yëpp man promoteur yi ñëw soxla sama combat, bu ñu ma wooyee takk dama naa woo leen Sewru.
Mais Sëwru nag deful dara, manager bu baax la de. Père Sëwru ba pare day manager, day manager mbër, day sonn ci mbër.
Non, Sewru Fall nit ku baax la, ménagère bu baax la. Yaa may dégg.
Mais man dama jàpp ni Koña yow yaay bëgg mbër yi ñu lay wax, ndax manager tey buñ ne laa kii nga war a bëree.
Fatma Dia du cadre gi nga nit xelam dong motul.
Waaw, mais promoteur bi du def dara.
Gi nga man waat sa waay gi nga loo gi nga loo bëgg a bëre wala nga bëgg ay combat, ah ménagère bi am na fu muy toll boo naree surux war na laa mën a génne ci pax mi. Ménagère ba muy génne.
Mais est-ce que tey manager bu naa bul bëree ëllëg nga ne jox nañ ma combat, mais manager bi ci la yàqoo?
Non du cas, mais ménagère loolu la même bu la nee bul bëre nga jox la combat, ménagère bi ko yàq sax loolu di rôle am, comprendre nga.
Man damaa yor mbër de. Eh abo waxal yow yaa ma gën a xam ci yooyu abo.
Non, nañ waxante dëgg gi nga nit man Man sama lam man comme Tonnerre bu ñu ma waxee combat moom laa jëkk a woo. Su ma ci coupé ma may woo Thiaw Star, bu ma coupé woo Tafa Ndiane. Man ñoom ñett laay tàggu ci lam. Su ma jógee woo Mor Kanka trompeur yi ne leen ah diw lan may wax. Suñ ma nee baax na ma jël.
Mais combat yooyu noonu nga amee trop trop ndax yaa ngi doon communiquer ak ñoom.
Bu baax maa ngi doon déggante ak ñoom.
Ñoom dañ la wax lan la jëlal lañ la wax.
Man képp kuñ ma adversaire bu ñu ma wax dama ciy wax ak ñoom, bu ñu ma nee jëlal wala xoolal lam ji dafa xaw a def nii dafa def nii. Jëlal wala nga waxtaan ci ñi ngi ci war a waxtaan, waxtaan ci sama mag mu ne ma ah ndax ñeme nga ko. Man ndax ñeme nga ko laay bañ. Man boo na ñeme nga dama naan waaw. Man moom boo bu des lu ci man nga dama naan ki ngay bëgg ñeme nga ko.
Moo ko jàmbaar de ànduñu si.
Waaw laa lay wax.
Ah, àndoo leen si yéen.
Déglul.
Non.
Mor moom ñeme na dëgg.
Arène nationale fii laa bëree mbapat dem demi final sur man ak Kaw Gourdin dem demi final ñu tiiroo ko.
Non, da nga jaawale de, xeeru ngor la loolu.
Non, du wës jàmbaar la.
Bàyyi ko bàyyi ko
Sa laa jóge si wës jàmbaar, sa laa jóge na la wës jàmbaar mi ma gis fi mu ne moo lépp doole.
Non, boobu combat bi taxaw na Mor ba pare, da ngaa yéex.
Non, da nga may déglu, man kay du ma la bàyyi may fenn.
Moo xam na li muy wax.
Xam li may wax xam naa ko bu baax.
Non, dafa yéex. Boobu fekk na combat bi taxaw ba pare.
Gis nga Tonnerre mi wax na la wës jàmbaar lépp doole.
Waaw.
Thiaw Star lu la Thiaw Star lu mu la wax?
Thiaw waa nee ma wasal doole wax na ma ko waaw.
Lu mu la wax? Kon moo ngi noonu, ñun ñëpp wax nañ ko ko.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Kon man duma bàyyi may fenn.
Moo tax man ko joxe cër bi, est-ce que ci la bokk?
Non, xam nga combat tey
Xam nga tey
Ndax Mor Kankang dañ ko proposé
ko dafa ndax
taxawal ma àtte leen rek.
kii. Waaw.
Ma ne ma àtte leen ndànk rek. Xam nga tey lan moo tax, lan mooy waral loolu? Loolu mooy naw sa bëre. Gis nga bëre boo ko nawee da ngay yaakaar bu 100 kilos wala 150 kilos taxawee rek da nga war a jaar ci kawam jàll. Loolu moom moo koy waral, maanaam soo déggee ku os ci bëre moom mooy demee noonu. Mais man fi ma lay gën a reprocher rek mooy làmb dafa am fu mu toll. Làmb dafa am fu mu toll. Fi mu toll mooy bokk nga ci làmb ba pare, mais làmb dafa am plan de carrière. Te plan de carrière nit ki moom moo koy wutal boppam. Léegi ndax moment bii nii yan adversaire nga choisir pour bëre ak ñoom?
man instant bi nii man képp ku ma lamb boole ak képp ku ma jox. Xam nga lamb ji ba waa
Non, lii moo la rayoon. Képp kuñ la jox moo la rayoon.
non.
Képp kuñ la jox moo la rayoon kat bu citeel ñi nga bëgg a bëreel, parce que promoteur yi ñu ngi lay déglu.
Xam nga la mooy problème bi? Gi nga lamb ji guddi yi nii, yéen xam ngeen lamb ji dafa yàqu, yéen sax yéen a gën a xamal seen bopp.
Combat ak Caatu Ngéwël.
Fii na dama ne man jaatu ngewel
Ah, loolu ko combat bu neex a ngi noonu.
Men
waaye waxal lu mën a nekk waaye yow
am na ku ma ko wax léegi, nee na yàgg Caatu Ngéwël.
Combat bu neex la.
Kii moom Caatu Ngéwél ñooy bokk fanaan chaque jour.
kooku sama seex la.
Ah ok.
Nga ne la mais combat bi bàyyi jiri tarkindaa bëgg na Caatu Ngéwël ak Koña 2, man moo ma jaaxal luy problème bi kon.
Xaw ma nu mu demee noonu de. Ñooy bokk fanaan de. Ñooy bokk fanaan.
Mais bàyyi jiri tarkindaa non du ay caaxaan de, mais
Non, ki day ruube rek, bàyyi day ruube, bàyyi xam ne caatu sama waay la, caatu ngewel sama xarit la.
Nga ne la
Sa waay la.
Non, caatu ngewel
nee na combat Koña la bëgg ak kii.
ñoom ñett ñoo ñooy ànd.
kooku laa am sel, moom rek laa am xaritu mbër kese.
Da lay ruube de, ñoom ñett ñoo ñooy ànd.
Wuyu ma.
Ah yow
Mais mook Caatu Ngéwël combat la.
Waaw, non, ay xarit lañ, bàyyi bàyyi foofu.
mais dama ne man kiriku bu ñëwee ma jël ko, Papa Bari Bari bu ñëwee ma jël ko. Yaa ngi may dégg?
Papa Bari Bari am na combat.
Waa kiriku bu ñëwee ma bëreeg moom.
Waaw.
Ah ah
Ah man ma xool kii safara bu ñëwee ma bëreeg moom.
kan? Waaw.
Ah
Ah
Modou Fagala bu ñëwee ma bëreeg moom, man bañuma kenn.
la joor bee ko dóor Balla Gaye, non kooku dafa diis, poids bi dafay bari instant bi.
Non, man képp ku ngande bëreetuma ak yow. Man ku ngande yàq sama carrière. Man sama carrière sama fii dafa dem ba sama yàq gi fii dafa demoon ba mel ni lu bañ, ndax maanaam li ma doon juróom loo ponkoli.
Nee na ko ngeen ne
Man képp ku diis bëreetuma ak yow. Lam ji kat foofu la toll Fatma Dia, lam ji naxante la kat. Man léegi man bëreetuma ko may métti yooyu de.
Mor nee na bu leen sa combat metti ku nubi way sa maam boo seenee lu ñuul daw.
Man samay morom laay bëre, samay morom laay bëre. Lam ji naxante la, gars yi dañuy naxante rek bu egg fi ñu bëgg fi ñu egg.
Mais kiriku dafa metti, mettiwul si yow.
Kan?
Kiriku dafa metti,
Non, man de maa sax ami micro bi yow boo dem ba dama kiriku kiriku man dafa métti ci man.
kiriku dafa metti. Mais man combat de relancement laa bëgg si carrière am bu yemamaay, parce que kii avenir na.
Non, lam dafa garaaw. Non
Mais est-ce que tamit jaru mu yokk masse bi tuuti, masse bi, ndax ci côté entraînement bi sànq maa ngi ci doon wax, mais après abo daa jëloon kii, mais côté entraînement bi dëgg waaw.
Fatma Dia, waaw may léegi ma laa fii nga maas bi lépp xel mu dal la koy def. Man déggoo ma, man su ma amoon ko, man ma amoon benn victoire rek sama xel day dal, damay toll nu ma neex. Man dama am yàq, ñi may àndal xam nañ ko. Yaa may dégg? Man sama doole ëpp na man ni ma toll.
Dëgg la,
Te balaa nga xam tey nga fekkoon ma tey may contact kii combat ak Diop 2 maa ko contact ba mu jeex tak.
wax na ko
Leer na Père Zallo damaa jékki-jékki xool ma jékki ne ma lan moo lay daaneel, man na ko yàlla.
ndeysaan. Aja ñu ñëwaat ci ki nga xamante ne moom mooy ci Mor Kankang bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqali ko na après incha allah dinaa dugal Fallou Ndiaye, moom moo nekkoon invité surprise bi, incha allah dinaa ko dugal. Mais yéen ñi may woo ñëpp, ah ngeen baal ma, bilaay mënuma leen jël yéen ñëpp, parce que après day am lu muy wàññi. Mbay Fay dinaa la jël parce que bu émission bi commencé ba tey yaa ngi may woo, dinaa la jël ndax yow nit ku baax nga franchement. Tamit mbëru Bawol yee koy ñor Siga Jonn, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Thioro Diouf ak Alioune Ndiaye ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak képp koo xamante ni rek instant bi ñu toll di wax ak yéen, yéen ñuy suivre à travers Kewel Info. Yéen mais looy re mais Mor
Non, tey dama dee, xaw lu ma rey.
chaîne bi instant bi nag xam naa ni man wax ci man lañ ko nar a sippi rek, man loolu rek ndax man damaa wér donc koo ñaa nag moo fi wax scène bi ah na leer Man tudduma fi seen, wax ma fi seen, moom moo révélé loolu.
Dama dee barki sëñ Bamba. Ah Léegi làmb dafa xaw a doy waar de, dafa xaw a doy waar quoi.
Làmb dafa xaw a kii tem te ñu ne Fatma Dia daa ñeme coow, ñeme wax. Après Mor wax nga ko léegi instant bi.
Seen bi daal maa ko wax, dinaa ko assumé.
Waaw, léegi yow kenn laaju la ci chaîne bi, ah yow yaa jékki-jékki rek wax ko.
Voilà, jeex na kenn laaj ma seen bi, maa expliqué sama carrière ni mu demee.
Waa aca Mor, ñu gis ne sànq
Voilà.
Non, seen bi moom noo def Malick moom boole ci ko.
sa combat ak Guy gi am na promoteur yi ko bëgg, loolu leer nañu.
Non, loolu jàll na, loolu kay seen boobu jàll na, jeex na.
Mais est-ce que tamit jàppoo ni saison bi mi ngi dem, li ci des bareetul, promoteur contacté na la ne la sa combat ak Guy gi nga jox ko accord, ndax Guy gi dañ ko doon dégg mun a pare na pour bëre ak yow, mais su ma juumul dane promoteur am nañu ko woo, mais am na promoteur yoo xam te dañuy profité waale ne dañoo woo Guy gi te woowuñu Guy gi.
Maa ko wax léegi
Dugalal guy gi bu mënee dugg ci émission bi, moo a ngi nii toog.
Ah ah.
Guy gi dafa.
Non, fi mu ne dootuma wax si waxi guy. Xam nga tey boo siy wax dañ naan da ngaa soof.
Mais combat boobu dañ ko médiatiser ba pare.
Non, combat bi maanaam ku doonul guy gi sax bu ñëwee baax na.
D'accord.
Man fi mu nekk nekkal tuma fi kenn.
D'accord, est-ce que nekkul loolu moo xaw a tardé tout say combat, choix yooyu?
Non, du question du xaw a tardel sama combat. Gis nga lu jot yomb.
Mais yow yaa choisir sa bopp.
Te man samay combat xam nga ne yow day metti.
Si.
Man yenn saa yi nii balaa sama combat taxaw donc day metti. Xaw ma lu mu nag. Yàlla suñu borom xam naa moo koy namm si man.
D'accord.
Waaye dama la bëgg a xamante ni soreetul bentoo nga dégg combat Mor.
Du Guy gi.
Waaw, bu doon guy gi sax mën na doon ñeneen.
Bu dul Guy gi. Mënoo ñëw, mais est-ce que Mor instant bi am na adversaire potentiel?
Was dëgg was dëgg waxtaan na ak samay mbokk.
Dëgg
Tamit am na promoteur yi waxtaan ak samay mbokk.
la.
Waaw, ba joxe accord. Waaw, xam naa dinañu wootante. Waaw, mooy loolu.
D'accord.
Bu taxawee incha allah yow yaa ko njëkk a dégg ndax sama waay nga yow, sama xarit nga, sama lépp nga.
Incha Allah. Non, waa yow moom wax dëgg Yàlla sama partenaire nga bu ruubee yi jeexee nag.
Waaw, waaw.
Waaw, foofu laa bëggoon a ñëw.
Di wax ne Tapha Tine suñu mag. Waaw, dafa am MMA. Te maanaam ñoo ngi ko siy ñaanal.
Doo dem Togo?
Waaw, bëgg naa pour bëgg naa ko nag, pour bëgg naa ànd ak moom. Moom dama jàpp ni lépp lu mu nekk rek man dama caa war a nekk.
Waaw, d'accord.
Mbërëm Bawal da cee war a nekk.
Dëgg la.
Ñoo ngi koy ñaanal jàmm ak fan wu gudd ak wér.
D'accord.
Ñun xam nañ ne moom yaa fa sut.
Yaa foo sut.
Yaa fa sut. Te bis dina mës a ñëw si bis yi.
Léegi
Li ñuy yóotu yëpp ñu ko am ñun.
d'accord.
Nañu sant Yàlla rek.
En parlant de Tapha Tine, coow li bari woon na. Tapha Tine Modou Lo, dégg nga tey coow li nga xam te ni xaw naa dal sax ci kaw Mor Kankang, ku ci mel ni Ibulaay di ko nuyu au passage, ba mu defee sorti ne bëreeg Mor Kankang moo ñu gënal bëreeg Tapha Tine, loolu nan nga ko déggee?
Xam nga tey loolu maanaam mooy loolu mooy tey maanaam bëggoo bëreeg Tapha Tine.
Micro bi, micro bi. Ok.
Waaye Mor fi mu nekk ay moroomam lay xool. Modou Lo du moroomam. Ay moroomam lay xool. Modou Lo bis bu ñu waree bëri dinañu bëre te Yàlla nañ fi fekkante.
D'accord. Mais tey bu waxee loolu te Modou Lo war a bëre Tapha Tine, coow li bari na.
Waaw. Noo coow li bariwul.
Combat boobu, waaw.
Loolu maanaam ñi amul dégg dëgg ñoo siy coow.
Ok.
Waaye sunu làmb ak Modou Lo Tapha Tine la. Ñun loolu la ñu rêvé ñun Bawol gépp.
D'accord.
Na may Tapha Tine sens ni mu ko doon defee ñu bëreek moom si xel mu sell. Ndax Modou ku baax la.
Mais moom nee na Franc moom fi am.
Modou maanaam wax ji maanaam nit ñoo koy wax rek waaye Modou waxu ko.
Dëgg la.
Kenn dékkul micro mu naan non du ma bëreek Tapha Tine. Modou def yooyu. Modou nit ku baax la, nit ku joxe cër la. Tapha tamit ku baax la, ku joxe cër la. Waaw, na ko may sens ñoom ñaar ñu bëre ndax fii ne moo fi toll.
Si.
Ñoom ñaar instant yi ñoo war a bëre.
D'accord.
Ñëpp am nañu combat. Kon na may Tapha sens ñu bëre. Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw, que le meilleur gagne ndax làmb ji fii ne instant yi ma ba bis ba que le meilleur gagne. Waaw.
Ah.
Waaw, ñun Bawol la ñu dëkk.
Ah, que le meilleur gagne nga wax de.
Waaw, que le meilleur gagne.
Ku ci daan baax na, ku ci daan baax.
Non, man dama xam fi ma jëm.
da ko waxee noonu.
Ñun dañ ko waxee noonu te dama xam fi mu jëm.
Ah, d'accord.
Xamoo te combat bu ñëwagul tamit, combat bu ñëwagul tamit nga am Tapha Tine da koy daan.
Comprendre waaw. Mais tey yow, pour yow lan moo tax instant bi Tapha Tine fi mu toll ba tey bëriwul combat royal yëpp? Pour yow en tant que buñ nax Yàlla suñu borom, parce que Yàlla moo fi nekk, kon ni ko gars yi di waxee lamb du diine. Ah, mais tey pour yow lan moo tax Tapha Tine ba tey combat royal bëreegu ko? Parce que gars yi dañuy dégg sax yéen ñu naan li ngeen cër bi ñu war a jox Tapha Tine joxuñu ko, parfois dañuy.
Tapha Tine am na cër boobu si làmb de.
Waaye daa bëre combat royal sax, dafa loolu rek Balla Gaye combat royal.
Dari Tapha Tine am na cër boobu si làmb. Da di ñun Bawol, ñun Bawol,
Non, waxuma Balla Gaye, comme Modou Lo instant bi ni mu bëreeg ak.
Waaw, mais Tapha Tine teg boppam, Tapha Tine mën na teg boppam.
ñun Bawol laa la wax, ñun mbëri Bawol yi. Ñun mbëri Bawol yi dañ ñoo respecté gut si làmb.
Ok.
Waaye bis dina mës a ñëw ñu respecté ñu.
Fan nga jàppee ne dañ leen a respecté?
Non, dama xam ne Tapha Tine bu ñu waxee ne mënta bëreeg Tapha Modou Lo, xam nga loolu ay wax nañ ko xatal la.
Waaw. Franc lañ teg seen kanam.
Franc la ñu teg seen kanam.
Waaw.
Franc man.
Ne Franc il faut que mu bëreeg.
Franc bi ko Ama Baldé di may sens boobu Franc daa agsi.
Déedéet.
Ah, Siteu bi ko Modou Lo di may sens boobu daa agsi.
Déedéet. Egsi na kay.
Boobu agsiwul.
Bëre naag bu Lac de Guiers.
Barke boobu rakam la bëri, rakam daan ko. Mu bëri Lac de Guiers, Lac de Guiers daan ko par avertissement. Kon agsi na. Agsiwul. Maanaam làmb dafa am kuma am ndey kuma amul ndey.
D'accord.
Nañu jox Tapha Tine mu bëri Modou Lo. Loolay wax ji. Affaire yi duñ ko raay raayal de. Ñun Bawol lañu dëkk. Te moom la ñuy tiitaroo. Waaw, rawatina fukki pinc Ndakaaru yeeg ñaar. Ba ñu dikkee dañuy yaatal.
D'accord.
Xajal ñu. Def nañu seen doom.
Kon ñoo ngi koy sant Yàlla bu baax. Waaw, di leen wax ne ñun Tapha mooy suñu lépp, moom la ñu am.
Gëm nga ni mën naa def exploit ci kaw Modou Lo, ndax Modou Lo fi mu toll nii ci làmb?
Tapha Tine.
Waaw, bu bëree Modou Lo.
Tapha Tine ku dul Modou Lo, Tapha Tine làmb ji laal gi dama jàpp na moo ci mën.
Mais bu bëree woon ak Modou Lo.
Gis nga tey bis sa bis bu ñëwee, allah kulin mënoo koo gañee.
Aha.
Tapha Tine dafa ñëw, ñëpp na day rey Balla Gaye. Yàlla suñu borom ànd ak Balla Gaye, may ko si ndam lu sedd guy. Loolu noonu maanaam santu sagu Balla Gaye la.
Dëgg la.
Waaye Tapha Tine am na lu ko Yàlla suñu Balla, am na lu ko Yàlla suñu borom dencal lu dàq Balla Gaye. Kon roi bi nañ ko jox kii nga xamante mooy roi bi toog muy Modou Lo.
Muy Modou Lo.
Man ne dama lay ñaan Modou, war a fee bëre keneen ku dul Tapha Tine.
Ndeysaan. Aha.
Ñun Bawol Bawol war nga noo mën a jàppale, may suñu mag ji sens pour nga bëreek moom, ñu xool ndax mën na ci yow dara wala mënul ci yow dara. Man loolu man maa la ko ñaan, waaw.
Acca Assane, ok.
Waaw, loolu daa am benn waay bu tudd Sil. Mu ne la looy wax sa coach Body Max ci weeru koor bi. Loolu la ma bind quoi.
Coach bu di match, kooku lépp moom la. Ba doonul dara, ba doonul dara moom la. Moom moo tax ma xam weñ. Man fii ne saal yi Dakar yii nii amul saal bu mu fiy dem doomu aadama coach ma, ndax dugal na ko sama bopp. Xam naa fi ma war a jaar ba am doole. Saal maanaam da ngay dem rek jël poids bu oyof naa gadar gadar gadar, kooku may la doole, da lay ëff. Man su ma neexoon mu bëlime toll nu ma neex, waaye man damaa ñime lu metti ba su ma demee saal lu metti lay entraîner, du ma noyyi comme ça toog di waxtaan déedéet, la ma fa indi moom lay def. Te lim ma njëkk a defal mooy arraché. Arraché nag mbër yu bari mënuñu ko, ñimewuñu ko ak lombeer. Yow Xaadim, loolu xam nga ko ci man. Man sama doole lombeer la ak arraché. Te lombeer boo ko amee ak boo ko amee weñ boo buddi mën naa jóg. Yow loolu xam nga ko ci man bu baax. Tey su ma la waxee mbër yu mag yi, barki Sëñ Tuubaa balaa liggéeyal, boo nu yóbbu woon saal nga teg 150 kilos, dogg naa koy Serigne Sall laa liggéeyal, bu nu yëkkatee 5 ma yëkkati 10, ñi mën naa ko waatal sama bopp.
Loolu Body Max a ko waral quoi.
Waaw, loolu Body Max moo ko waatal. Kon Body man dama koy sant di ko gërëm, di ko wax ne moom gàcce ngaalaama, sama waay la, nit koo xamante dafa oyof, dafa laabiir. Benn coach su mënu ko Sénégal gi, benn coach laa la wax mënu ko Sénégal gi. Su la bëggee entraînement rek, bu xolam talee ci yow nga neex ko, bu la entraîné boo demee doo am defet. Sama contre Youssou Ndour li ñuy wax war a daanu, maag Body Max dafa mel ni dañoo dëddale. Damay dig suba du ma dig, wala damay toog 3 jours du ma ñëw. Affaire yi xamul mu dee, ndax yenn saa yi damay tëddi nelaw, nelaw bi neex ma burle ba 5 heures ma dem contact.
Mais lan moo tax entraîné tu la?
Entraîné tuma.
Comme tey ku la jëlee premier combat yaa Issa Tine ba ni ngay bëree ak Youssou Ndour, lan moo tax nga dem ba jékki-jékki Body Max entraîné tu la ci carrière bi?
Non, du dara, wax la woon rek si biir wax, mu wax ma ma wax ko ba léegi dara ñaawul. Ma dem Maroc ñibbisi ñëw, suur boobu noonu weeru koor moo jot. Maag Tafa Mbër bi may ñëw weeru kooru daaw moo jot. Bi ma dikkee suukaras koor maag ko njëkk a jox, na ko ñaanal ma dem. Nit ki nag da nga dem ba ci digg bi dootoo ànd ak moom, ndax Yàlla suñu borom nee na seen diggante fa la yem, kon lu fa yem fa la yem.
Dangaa gis daa am loo gis ci moom wala dafa am loo xam te
Gisuma si moom dara lu jom ak fulla.
mais lan moo tax nga bàyyi ko?
Maxi du jëw nit, du fen nit.
Léegi lan moo tax nga bàyyi ko?
Maanaam Yàlla suñu borom diggante bu mu ne fa ngay yem, fa ngay yem, dara taxul.
Mais Mor nag noonu.
Non, danga may déglu.
De Mor noonu.
Dara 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 dara
Xam nga tey barke Serigne Fallou dara taxul.
D'accord. Est-ce que nekkul ni
dara xaalis boolewu leen, dara boolewu leen.
Billaahi wallaahi liggéey
est-ce que nekkul ni li nga bëgg danga koo amatul ci Body Max wala lan la yow?
kan Body Maxi.
Waaw.
Body Maxi laa la wax, mën na la entraînement bi war
Femme Ndiaye.
Waaw.
képp mbër mu bëgg a dem, boo fa demee mu entraînement la.
Waaw. Mais yow ku la xam ci entraînement, yow lu mu gën a metti metti Mor nga gën cee sawar. Body Max li muy entraîné, dégg nañ la dëgg yar témoignage mu def ci moom.
Body Maxi de la ñu seq seq nañ ko.
Waaw, kon léegi lan mooy problème bi yéen ñaar? Luy problème bi?
Non, la ñu.